واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di leen balu àq, di balu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci émission bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy wax Gàggantiku, di émission boo xam ne Muxaddamatul Xidma TV di AMK TV moo leen koy defal weer wu nekk ñaari yoon. Xam ngeen ne weer yi ci ginnaaw ñu ngi woon ci koor Ramadan ak kori. Boobaak léegi émission bi daanaka jàllul. Su ko defee nag ñu war a tàmbaliwaat émission boobu ngir fas ci yéene indil leen ay bunt yoo xam ne dañ ciy gàggantiku. Xam ngeen ne nag weeru tabaski teru na, tey jii la 3 fan ci weeru tabaski incha allah. Kon xëy na bala ñoo dugg ci laaj yi nga xam ne moom lañ fas yéenee jébbal sëriñ bi ngir mu tontu ñu, muy yi ñu war a gàggantikoo tey, muy ay laaj yoo xam ne mi ngi fi woon ci koor gi, bokki taalibe yi doon ko fi indi, ñu war a ñëw ànd ci ak sëriñ bi ngir mu gàgganti ñu ci laaj yooyu, bala ñoo jàll ci fiñ tolloon ci suñ émission gàggantiku, muy ci bunt yi biñ tolloon. Yaakaar naa jàpp ngeen ko yéen ñu ñu yàgg a topp. Kon dañoo bëgg a laaj sëriñ bi, sagam ñu ngi ci weeru tabaski, mu indil ñu ay leeral wala ay gàggantiku ci bu ñu doon tënkal rek lan mooy tabaski ak lu ci war jullit bi ak nuñ koy defee. Sëriñ bi, ginnaaw boo nuyoo, ñu jox la kàddu gi nga duggal ñu ci laaj boobu.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ëttu xam-xam bi, nuyu sëriñ Abdul Xaadir, sëriñ Diop, di ndokkeel mbokk yëpp ci ak liggéey bu am solo bi nga xam ne chaîne bi mu ngi koy taxawee ci yoon wi, waaye di leeral nit ñi seen diine ci anam yu wuute. Di siyaare bu baax mboolem mbokk yi daairatu Muxaddamatul Xidma, tàmbalee ko ci sëriñ Afiya al imam. Di sant bu baax sëriñ Abdul Ahad ci liggéey beeg yittewoo gi. Ginnaaw bu ñu siyaaree sunu kilifa Cheikh Mamadou Muntaxa, ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Waaye di ndokkeel mbokk julli yëpp nag ci ni ko waxee, weer wi ñu tàbbi di weeru tabaski, bokk ci al ashhur al xurum, weer yi nga xam ne sunu borom daf cee def worma, wax ne limu weer yi 10 lañ fa Yàlla ak ñaar, waaye am na ci ñeent weer yoo xam ne Yàlla leen wormaal. Bu dikkee bu leen tooñ seen bopp, bu leen ci def lu defuwut, waaye bu leen ci sàggan ba yiw leen raw. Weer wi nag màgg na lool, sëñ Abdul Ahad. Bala ñoo ñëw ci tabaski, waaye 10 fan yi ñu nekk nii rek, ñu bàyyi xel ne yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na lu ñu defal Yàlla ci lu baax, defal ko ko ci 10 fan yi moo gënal. Nee na amul yenn bis yoo xam ne Yàlla bëggee na ci lu baax ni mu ko bëggee ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Saxaaba yi ne ko ba ci jihaad, mu ne ba ci jihaad fi sabilillah, li muy rëy rëy, jëf lu baax ci 10 fan yee ko gën. Neen lu dul koo xam ne dafa génn joxe alalam, joxe ba kanam, deseetu dara, kooku moom kenn féetewu kaw. 10 fan la yoo xam ne boroom xam-xam yi nee nañ moom mooy al ayyaamul maalumaat Yàlla di wax, mooy it wal fajri wa layaalin ashr, 10 guddi Yàlla giñ, bëccëg yi 10 guddi yi lay wax. Dañuy wax ne Ramadan 10 guddeem yi mujj moo gën ci at mi, waaye 10 bëccëg yi njëkk ci tabaski ñoo gën ci at mi. Saxaaba yi bokk na ci liñ ko daan dundale, génn di dem ci jaay di tudd Yàlla. Wax nañu ko benn Abu Hurayra ñu mel dañ ko daan def, nga xam ne bëccëgee dañuy dem ci jaay di kabar di tudd Yàlla. Moo tax waxtu wuñ bëgg kuy tudd Yàlla lu bari la. Ku mën a woor juróom-ñeenti fan yëpp nga woor ko, Rawatina juróom-ñeenteel ba ak juróom-ñetteel ba. Bis yu ñuy woor la. Bisu juróom-ñeenteel te mooy yawmu Arafa, bu dee fii ci Sénégal mooy gaaw bi nga xam ne mooy doon juróom-ñeenti fan ci weeru jullit, di nekk juróom-ñeenti fan ci weeru mois de juillet. Yonent bi islaam nee na woor ko dana far bàkkaari 2 at. Kon yiw rëy ngi ci. Tabaski door a ñëw nag. Borom xam-xam dañuy wax ne li tax ñu jàpp ne mu gën ci at mi, li ci daje ci ay jaamu Yàlla dajewul ci yenn bis. Muy tabaski, muy aj Màkka gi, koor gi ñu ciy koor, yu baax yi ci daje ak yawmu Arafa bi ci nekk te gën ci bis yëpp. Nga xam ne bu dikkee suñu borom day fay jam di puukariw di bëgg ci jaam yi nekk Màkka di ko ajal, di ko jaamu. Kon mooy bis yi bëccëg yi gën ci at mi. Bu ko defee nag fukki fani tabaski, fukkeelu fan bi moo bis tabaski, ak fukkeel ak benn ak fukkeel ak ñaar, ñetti fan yooyu mooy ñetti fani tabaski yoo xam ne yonent bi islaam nee na ayyaamu aklin wa shurbin, ay bis la yoo xam ne dañuy tere sax ku ko woor, dañuy tere ku ko woor. Tabaski nag sunna su dëgër la, bokk na ci sha'ira la min sha'airil islam, dañoo bëgg jullit yi fonk, nga xam ne du jaadu ci am réew ñoom ñëpp ñu lànk bañ ko def. Sunna su dëgër la soo xam ne deret ji ngay tuur ngir Yàlla, li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Sunu borom sunnaal ko ci képp ku ko man, képp ku ko man, di as gor, di ab jullit, donte gone nga, boo amee alal, sunna la say kilifa tabaskil la, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne yiw wi ñëpp lañ ko bëgg ñu def. Ku ko man nag, li ci boroom xam-xam mooy man-man bi mooy alal ji nga koy jënde bu mu doon loo xam ne loo mënta ñàkk la ci biir at mi. Maa daal nit ki bu réglé dépense ci atam, li muy lekk, li muy naan, li muy sol, bu dee koy fay ndox ak courant nangam yooyu yëpp, bu desee lu matum tabaski, tabaski sunna la ci yow. Foofu lu toll. Muy sunna su am solo soo xam ne dundal ko baax na lool, ndax saa bu nit ki rendee ngir Yàlla, lépp lu ci laal rek aw yiw la. Waaye ñu bàyyi xel nag jaamu Yàlla la boo xam ne nit ki bu koy def na xam ne xar mu xas rendi ak jaamu Yàlla la. Luñ cey jaay, sañ nga caa lekk, sañ nga caa maye, sañ nga cee saraxe, sañ nga cee denc, waaye nag doo ci jaay dara. Deesu jaay der bi, deesu jaay yàpp wi, doo ca fay sax ab feeskat bu la feesal nga fay ko ci yàpp wi. Da nga koy fay leneen kay. Su dee faqiir nag man nga ko sarax, wala muy mbokk nga may ko ngir loolu, waaye bu ko fayee li muy def. Dañoo bëgg it nit ki di rendil boppam ab gàttam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko daan rendil boppam ci loxo mu tedd ba. Soo ko mënut, ki nga koy rendiloo na doon ku la diineem doy, nit ko am diine. Waaye soo amee ngànt ci rendi, bu ko rendiloo nit ko amul diine, koo xam ne diineem woyof, dafa woyof. Ndax jaamu Yàlla la, boo koy def, defal ko sa bopp, maa nga defaloo ko koo xam ne sa xel dal la ci moom. Loolu la yonent bi islaam santaane. Bis bu njëkk bi moo gën. Soo ko mënut, mooy kon dibeer ji. Ku ko mënut, altine ba jant bi so. Boo ko mënut, talaata ba jant bi so. Talaata bu jant bi xasee so, ku ko mënut wàcc, boo ko mënee ginnaaw bi wàcc na la. Ndax ñetti fan yooyu la. Ñetti fan yooyu la. Guddi it kenn du ko rendi. Bëccëg la ñuy rendi. Bu dee bis bu njëkk bi, yoor yoor bu ilimaan jullee ba rendi ba noppi. Bis yi des nag, bu fajar xasee jot, wala yoor yoor sax moo ci gën a, fajar xasee jot ko rendi baax na. Yàpp wi, nit ki mën naa tabaski jënd am xar moom ak ñim jaboote ci këram, lu ñu bari bari, bu fekkee ne ak njabootam lañ, mu leen di dundal, bu leen yéene waalee tabaski wàcc leen. Nit ki nag moo war a tabaskil boppam ak i doomam ak i way juróom yu ñàkk bu amee. Soxnaam nag tabaskil ko waru ko, waaye su ko yéene waale cim xaram wàcc ko. Lu ma tax xam la jaamu Yàlla nañ xam ne ñi ko mën lañ ko teg. Soxna si bu amee alal, sunna la ni mu nekk sunna ci borom këram. Waaye nag bu ko borom këram yéene waale cim tabaskeem, ndax ci njabootam la bokk, tabaski wàcc na ko. Waaye nag dee su ci yéene waale jàmbur boo xam ne nii bokkut ci sa njaboot wala dëkkut ak yow wala dundaloo ko. Loolu ku ko bëgg a def, mën ngaa ren jël am xar def ko ngir yow ak sa njaboot. Jël meneen xar koo ci bëgg a yéene man bu la neex yéene ko ci. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy tabaski am na at moo xam ne dafa rendi am xaram, daan ne xar mii Muhammad ngir Muhammad la ak waa këram. Ren men xar nag ne mii moom ñi am yéene tabaski te mënuñ ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad yëpp. Loolu ba tey kilifa yi dañ koy def. Moo tax dinaa dalal xel mbokki jullit bari nga xam ne amuñuy xar, seen xel dal xam ne am nañ yoolu xar, am nañ yoolu tabaski, ndax nit ñu baax ñi dañ leen di yéene waale. Ba waa tuyaaba ji ñu am dañ ko am ci yiw. Te liñ ci soxla dëgg-dëgg tuyaaba ji la. Moo tax nag ni ci nit ñi sonne yi def ko jamono ji nga xam ne mooy doon njàmbatul nit ñi. Agut foofu nag.
Nañ ko jàppe rek ni ñu jàppee aj Màkk. Ku ajiwut Màkk da nga ko mënut. Bu asaka jotee, ku génnewut asaka warul la ndax amoo ko. Tabaski it ku ko amul noonu mel. Du aada. Biñ doonee aada nag mu indi jafe-jafe yi. Te it lor ji ci nekk mooy lépp lu Yàlla moom, boo ko defee ngir aada da nga ñàkk sa alal te doo ci am, doo ci jariñ. Loolu it lu mat a moytu la, Sëñ Abdou Lahad, jullit ñi xam loolu. Xam ne ak jaamu Yàlla ku ko mën daal bëgg nañ nga def ko ci anam gi ñu wax. Su ko defee lépp nekk aw yiw, bu yow nga xamee dalay jëriñ, jëriñ sa njaboot.
Xar mi ñu war a rey ci tabaski, nu mu war a mel?
Waaw, xar mi ñuy rey moom, xar mi ñuy rende ci tabaski na am at. Parce que dañuy wax ne daaw yow mu Arafa, xar mu ko juddu woon bu renee mën na tabaski. Nga xam ne benn bis dong bu ko tegalee mën na tabaski. Bu dee bëy nag na mat at tegal weer gën jaa néew. Yooyu mooy yi nga santaane. Te mucc nag ci ayib yi nga xam ne day tax du doy. Bokk na ci bu mu doon feebar ba nga xam ne ku seen xam daa feebar. Bu mu doon muy soox, bu mu doon manqué ab cër. Cër bi ñuy wax nag béjjën bokku ci. Béjjën moom bi ñuy bañ mooy mu béjjën yi foq dammu te góom ba des fa te wéeragul. Moom matul tabaski. Waaye su wéeree ba nga xam ne góom nekkatu fa, mën na tabaski. Xar mu ñu tàpp mën na tabaski. Kon bu ñuy wax manqué cër yooyu taxut ñuy wax moom. Waaye bu genn ba daggee lu mat sulus, boobaa matul tabaski. Ndax lu mat la war a doon, ndax Yàlla lañ koy jox. Kon wari su ko jox lu manqué wàllu sikk. Bu dee moo xam ne dafa wéradi ba amatul dara ci garis, ku ko seen xam daa wopp, boobu matul tabaski. Loolu la bu ci muccee, Sëñ Abdou Lahad, kon dañ ci dégg ne jëfewut. Xar mu mat at rek mën naa tabaski.
Ndax jigéen Jigéen su rendee dina dagan?
Mën naa doon góor, mën naa doon jigéen. Waaw, ci lislaam jigéen mën naa rendi ni góor mën na rendee. Dañoo bëgg kuy tabaski ku ne nga rend sa bopp. Bu dee jigéen itam moom xaram, su ko mënee rend na ko defal boppam. Su ko mënul mu door a wuutal koo xam ne wóolu na ko ci diine.
Loolu nag sax suñu bëri dañuy jàpp ne jigéen bu rendee du
Ok, jigéen rendi moom liñ ci sant na doon ab jullit mbaa mu doon ahlu kitaab. Te it sart rendi yi mooy nañ na dagg li ñu war a dagg ci anam gi ñu ko war a dagg. Loolu lañ ci sart. Jullit mën na bu def, bu dee bu ràññale sax, bu mu doon nag ko xameewul. Gone gu ndaw gu xamewul bu rendee medd la. Ku tàggoog sagoom ba xamatul fu mu ne medd la. Ab yéefar boo xam ne gëmul Yàlla, bokkut ci jenn diine, bu rendee medd la. Anam gi ñu santaane nañ ko rendee, ci kanam lañ ko rendee, dagg xolxom bi ak ñaari sidit yi ko séq, bu ko jaaree ci ginnaaw bu noppee medd la. Xëy na loolu moo ci mat a bàyyi xel. Waaye kuñ ci jàngal anam gi ñu war a rendee, muy góor gi muy jigéen bi, bu rendee bu baax. Waaye nag ku ci nekk na nga xam ne moom nit ki rendi am xaram mooy sunna. Su ci amee ngànt nag door ko def loo keneen.
Ndax yére yi ñuy sol ci di julli ji dañ cee sart mu bees, mu doon yére yu bees?
Waaw, julli tabaski moom dañoo bëgg jullit bi, bis bi bisu ayit la. Dañoo bëgg jullit bi di ko feete. Kon sol ci yére yu bees moo gën sol ci lu beesut. Donte lu bees lu ñuul la moo gën lu weex lu beesut. Mooy safaanub ajjuma. Ajjuma moom sol ci lu weex moo gën lu mën a doon. Donte da nga am bu màggat te weex moo gën bu mu weexut te doon mu yees. Waaye bu dee it nag mu yees la ñu soxla.
Ñan ñoo war a julli ci tabaski?
Ñi nga xam ne ajjuma farata la ci ñoom, sunna la ci ñoom ñu julli ji. Kon mooy mag mu dëkk ci dëkk bi, nga xam ne du musaafir, doon as gor, nekk mu kàllaf, ñooñu sunna la ci ñoom ñu julli ji. Su ko defee koo xam ne julli ji raw na la it, sopp nañ nga julli ko sa kër. Waaye nag da ngay beru julli. Kon du ñu wax rek ne julli nañ ba noppi moom jeex na. Suñ jullee ba noppi te nga am ngànt wala nga dem fekk ñu julli, bëgg nañ nga julli sa julli bopp. Waaw, jigéen ñi sax dañ leen di digal ñu dem ci jullikaay ya. No soxna su ma sa wax ne buñ masaan am ngànt ba duñ mën a julli sax, dañ leen di wax ñëw leen teew fekk ñaan gi. Dañoo bëgg ñu génn, mbooloo yi génn dajaloo ci ëtt bu yaatu, ñëpp teew fa, ñu julli xutba door tasaaroo. Kenn koy del bu yoon wi nga jaar sax dañu bëgg booy dëpp nga jaar beneen yoon. Loolu moom ci sunnay bis bi la bokk. Di mbégte mu rëy nga xam ne bis bi dañoo bëgg bis bu dikkee ñëpp sangu. Moom it wut na ko ajjuma, ajjuma ab kii julli ji lañ bëgg mu sangu. Bisu it nag jullit bi lañ bëgg mu sangu.
Sangu janaba wala sangu
sangu ba set, sangu yaram rek, sangu saabu ngir taaru ci bis bi rek. Waaw, nga xam ne di den ak sa morom jullit yore xet gu naqar lañ ci bañ. Ñu bëgg bis boobu daal ñu sang mag ñi, sangu gone yi, ñëpp ñu sang bañ set. Bu ñu leen mënee solal yére yu yees ñu solal leen ko. Bu ko defee muy mbégte, tuur deret ji, jaamoo ko Yàlla. Njaboot gi lekk ci, bég ci, ñu saraxe ci, maye ci, buñ bëggee denc denc.
Waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli ci bisu tabaski, maanaam fu mu tàmbalee ak fu mu yem boobu noonu.
Waaw, xam nga tabaski julli gi naafile la. Naafile moom saabu waxtu naafile daga ne mooy bu jant bi fenkee ba dox lu mat genn wàllu, lu mat 3 mètre wala 2 mètre ci gisu bët. Maanaam daal su jant fenkee 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee la fa tàmbalee ba tisbaar. Tisbaar la yem moom. Bu tisbaar xasee jot faat na, bu jullee su jëratu ngay julli. Kon su sunna si foofu la yem. Kon manis na koo julli su jant fenkee. Léegi nag korite ak naafile ak tabaski li ñu wute mooy dañuy bëgg bu tabaskee ñu yeex a julli moom. Ndax may di ñu génne muuri koor yi door a julli.
Bu dee kori.
Bu dee kori. Bu dee tabaski nag dañuy bëgg ñu teel a julli. Ndax rend beeg ya ci aju ñu mën ko teel def.
Waaw, ndax am na mbokk yoo xam ne dañuy yàkkamtee rend ji lool te xamuñ ne njëkk rend imaam tamit loolu.
Waaw, maanaam ci masa bi ñu nekk, ku njëkk a rendi sa ilimaan yàpp tabaski yàpp aw yàpp nga am. Waaye yoolu tabaski amatoo ko. Ngir mu nekk tabaski bis bu njëkk bi da ngay nekk ba sa imaam rendi nga door rendi. Loolu moo tax ñu bëgg imaam yóbbu am xaram ca jullikaay ba. Su jullee xutba rendi, ku dellu sa kër xam ne sa waxtu rendi jot na.
Incha Allah.
Ñu amul ilimaan sax dañ leen di sant ñu nattale. Bu ñëwoon dëkk sàngam kat ilimaan am fa, waaye am na dëkk bu nekk seen diggante ak nangam. Ñu ne ñoom kat di 9h30 la ñuy julli, daanañ toog 10 heures moins quart la imaam di rendi, dañ nattale. Ba 10 heures moins quart weesu ñu doon rendi.
Xam ne ba xam ne imaam bi war naa sëlmal.
Jàpp nañ imaam war naa sëlmal ba rendi ñu doon rendi. Bàyyi xel loolu baax baax ne yàkkamti jóge ci jullikaay bi, am na ñoo xam ne duñ nekk sax xutba bi. Imaam day sëlmal rek ñu daal di wut seen.
Waaw.
Bu ñu àggee daal di defar. Te bu fekkee xutba ba xaw naa diire ba ilimaan nga njëkk a rendi sa ilimaan, am nga yàpp de, waaye amoo yoolu tabaski. Loolu du mat a bàyyi xel. Jaamu Yàlla ba noppi sa alal dem te jëriñoo ko it nag, loolu it amul solo. Kon jar na moytu baax a baax.
Waaw, ndax day farata wala day force ci nit ki mu xottil lu bees ay njabootam? Maanaam jënd xar mi ak xottil soxna yi ak doom yi, lu ci gën a farata?
Waaw, xam nga benn du ci farata. Benn du ci farata. Fa ab mbégte la boo xam ne day sax daa wax ne sunna la ci ku ko man. Ku ko man su bis bi dikkee na nga wut am xar rendi ko. Jaamoo ko Yàlla. Sant ko Yàlla, bégi ci. Jariñoo ko, jariñe ci. Bisu mbégte nag day ànd ak yooyu. Ko am loo sol yu bees sol ko. Bu amul lu bees fóot la nga amoon mu set nga sol ko. Maa daal bul génn ci nit ñi daal ñu naan ay ca ay gore.
Ku ci xottil la sa soxla daal moom lislaam gàllu la ci dara.
De ndax warut. Soxna moom ci lislaam ñaari yoon lañ sant nga xottil ko. Mbuubum tàngoor ak mbuubum sedd. Bu xëfee xarut santatuñ la nga xottilaat ko. Li ci des suñuy aada la. Xew jot nga xottil ko moom ku ko man it nag lu baax la.
Ah, loolu gars yi lañ ciy daj Waaw.
Waaye nag lislaam santu ko kenn. Lislaam santut kenn ne saa bu tabaski di kenn nga xotti njaboot gi. Waaw. Mbuubum tàngoor ak mu sedd daal moom àq la joo ko amee. Wodd ji, wodd gi nga ko war a wodd. Mu am na am mu muy sol bu tàngoor bi dikkee, na am mu muy sol bu sedd bi dikkee saa su ne. Loolu soo ko xasee def ci sariya wàccoo nga moom. Léegi nag yaatal nag kooku man wàññiwul dara, waaye na fekk man ko. Mu ngi baax yëpp ñoo yem. Bi ci des it 10 fan yi bokk na ci li mat a fàttali sëñ Blaat ñu koy salaam nee na bu weeru tabaski teroo, ku nam ma tabaski ci yéen, bu mu laale ci kawaram, bu mu laal ay weyam.
Lu am solo.
Booba muy julli ba noppi. Na ma tabaski nag ëmbaale na njaboot gi nga bëgg a yéene, du rek borom kër gi. Waaye njaboot gi nga xam ne borom kër bi fas na leen a yéene waale ci tabaski, ci loolu lañ dugg.
Ñu bañ a lewi ko, bañ a watu.
Buñ leen wat ba noppi weer xasee teru, buñ leen leewi, bu kenn wat genn kawar.
Waaw, loolu de moom sëñ bi mat naa hésité, ndax da ngay gis ne nit ñi moom buñ dee ba waaj a julli, salon coiffure yi ñuy watoo day xat fees dell.
Loolu du sunna si yonent bi alayhi salaam, mooy da ngay julli ji ba ñëw rendi sam xar, looy def nga door ko def. Loolu da sa wax ne na képp koo xam ne tabaski teroon nga ne moo julli, bu laal kawar, bu laal wey. Loolu mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kon sëñ bi dafa mel ne ñu fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp seen émission gàggantiku, ñu ngi fii ci Daaru Salaam Ndaam ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane. Dafa mel ne xam naa ne li aju woon ci tabaski gi liñ bëggoon ñu leeral ñu ko wala ñu gàggantiku ci leer, bu fekkee am na loo ci mottali rek.
Waaw, li ma ci bëgg a mottali de mooy li ma waxoon léegi di ko fàttaliwaat, ñu xam ne bis boobu bisu jokk diggante jaam beek boroomam la. Mooy julli yi, bàkk Yàlla yi, kañ gi. Di ko kañ. Bari lu ñëw allahu akbar lool ñetti fan yépp. Waaye bis la yu ñu rafetal diggante sa morom jaam. Kon ndawal gi ngay defar lekk ci, saraxe ci.
Njëkk sax dañ doon tere denc yàpp tabaski lu ëpp 3 fan. Yonent bi salaam moo daganal ginnaaw bi. Loolu dañ ci dégg rek ne dimbale ko nit ñi, nga xam ne tey ñii tabaski buñ doon bàyyi xel ñi amut ñëpp danañ lekk ba suur. Te mel ne bis bi loolu lañ jublu. Dëgg dëgg loolu la. Nga xam ne kon boo reyam xar wala nga rey ñaari xar, mel ne ma nga saraxe ko, tasaare ko. Moytu nag jox ci koo xam ne du jullit. Ak jaamu Yàlla la. Loo xaritoo xaritoog nit ki, bu fekkee ñëwul ba sa biir kër, añ jot mu fekk la ci kër gi moom, kooku doo ko ne bu lekk. Waaye di tibb di leen it moom dañuy wax ne jaamu Yàlla la, koom koy jox na doon koo xam ne yayoo na ko. Muy ab jullit ne yow. Moom lañ ciy sarax, moom lañ ciy may. Waaye nag ku bokk ci leneen te bokk seen njaboot wala ñëw seet si la bis bi, bu ci lekkee doo ñëw dara. Waaye loolu ñu bàyyi xel ndax ñu léeg-léeg xaritoog dëkk bara bi day jur. Waaye ñu xam ne jaamu Yàlla du leneen. Waaye nag yooyu it yëpp nag jërul di ko wane woo ko. Jàppal ne yaa ngi koy def ngir jaamu Yàlla. Boo amoon sama yàpp sax may leen ca ngir xëy na seq ngeen ko, dara nekku ci. Waaye bu mu doon yàpp wi nga xam ne dañuy tere ku ko jaay. Dañuy tere ko ci jaay dara. Jëm yàpp xanaa leen ki nga ko sarax moom moomu yàpp. Maanaam yow mi rendi xar mi lañ wax ne la bu ko jaay.
Feeskat bi soñ te jël baat bi moom.
Ndax bu fekkee da nga koo fayee dëgg te fii moom dañ koy fay.
Dañ koy gis ñu koy def.
Loolu mooy jaay la. Mooy waa ji da la feesal xar mi nga fay ko baat bi. Dañoo bëgg nga fay ko xaalis wala nga fay ko leneen. Boo noppee nag bu dee faqir wala muy mbokk sañ nga ko may, waaye boobaa nag la gën sax nag bu ko may baat. Ndax baat day nuroo ak xam yi mu jël.
Dëgg la de.
Ndax fi am ñoo day jàpp ne ñoo ko moom. Loolu jàpp naa ne sëñ la jar na bàyyi xel baax a baax ci bu ñuy tabaski. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp ci MKTV ci seen émission gàggantiku. Bind bi li ñu doon gàggantikoo tey muy lu aju ci wàllu tabaski. Yaakaar naa tontu yi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci leer na. Bëri na yu ci lëntoon, bëri na it coono yu ci nit ñi di tàggoo yoo xam ne yu ci bëri lislaam tegu leen ko. Kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di yamale jataay bi fii, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo nañ àndaloon di sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Cheikh Diop, di leen dig daje ci beneen émission incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.